Ngeen teew nag ci guddi xayru xalqi Seydina Muhammad, ndax guddi gii moom bi mu gënee àddina, li mu njëkk a def mooy dafa sujjóot, daal di waxoon alhamdulillahi rabbil alamin. Malaayka yi tontu woon ko ne ko yarhamukallahu yaa xayral alamin. Loolu la ko malaayka yi waxoon. Moom bi mu gënee àddina rek, moom Seydina Muhammad, ca la ko malaayka yi ne cas nag, jël ko wëral ko suuf si ba mu daj, wëral ko asamaan yi ba mu daj, yóbbu ko àjjana mu visité, ndax moo tax ñu sàkk ko. Mu dugg ci tànneef yooyu suñ borom war ko dalam yu jekk yooyu mu ko defal ci biir àjjana. Moom borom guddi gii nga xam ne jàmm rek la sababoon ci dundam, xamul woon fitna, daawul do nekkul woon nitu fitna, te léppam lu mu daan dox suba ba ngoon ci jàmm rek la ko tegoon, moom Seydina Muhammad. Ba bokkoon na ci sax ci dundam li ko yéefar yi ak noonam yi daan def, daan na metti di tar lool. Waaye taraay boobu ak metti woowu, am na bis saxaaba yi seen bopp ne ko tee ngaa ñaan Yàlla, Yàlla alak sa noon yi. Mu mere leen lool ba mu feeñ ci kanamam, muy leen fa innahum la yaalamuuna. Mu daal cay teg ne Yàlla, allahuma ixfir lii, yow sama borom na nga jéggal sama noon yi, ndax ñoom dañoo xamul dong. Mooy dama doon wax ca màggalu Tuubaa ga, ñi jàppoon ne religion, dañoo waxoon ne religion opium la, drogue peuple la, loolu lañ waxoon. Waaye ndekete religion mooy libéré. Libéré googu nag mi ngi tàmbali ci guddi gii kii gane àddina ak guddi gii kii bee kee jógee dem géej ba ñibbisi. Lii moo defar àddina.